Gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Gars yi, seetlu ngeen benn affaire? Ministre yi Diomaye Faye yi, ku ci génn wax ci ay toj-toj, wax ay bêtises ba gars yi.
Li Ousmane Sonko bëgg ci président Bassirou Diomaye Faye jamono jii.
Sama gars yi, maa ngi di ziar bu baax a baax a baax. Gars yi, Sonko ku ko songu sànko. Am na ñoo xam te ne dañ ko jàppee slogan, am na ñoo xam te ne dañ ko jàppee wax nii kese, mais du wax kese. Gis nga gars yi, Pastef bi ñu ne dañuy jaay seen carte yi Touba, coow lu bari am na ci, coow lu bari am na ci. Ñu ni 48 heures xam 112 heures yoo xam ne dañ ko war a def Touba, président Ousmane Sonko war
Mooy mu jàpp datu élection yi nga
fa dem. Façon manipulation bu nekk am ci, façon manipulation bu nekk am ci. Ñii di dem ci ay émission, ñii di wax ku ne lu ne ñu wax ko waa Pastef, lu ne ñu wax ko Ousmane Sonko. Am na koo xam te ni dem na ba ni sax Ousmane Sonko day diir mbagg Sëñ Mountakha, mais Pastef noppi, continuer def li ñuy def. Ousmane Sonko def fa discours, lu ne ñu wax ko ci, ba ki nga xam te ni mooy Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma tontu leen daan ni lii ngeen di def nii yëpp jëmale ko ci Ousmane Sonko ak Pastef, du ngeen ci am ndam, changé leen, du ngeen ci am ndam. Pastef continuer dérouler, doxal, ñu continuer di yàq de ba am ñu dem sax porter plainte ni dañuy porter plainte président Ousmane Sonko. Manipulation bu ne gars yi def ko, Pastef noppi, continuer. Président Ousmane Sonko di dem Touba, manipulation yi continuer. Mi ngi dem Touba, dañ ko war a yuuxoo, dañ ko war a def ni mu dem Touba, ñëpp gis teeru bañ ko fa teeru, ñëpp gis discours bi nga xam te ni xalif bi def na ko, gis discours bi nga xam te ni président Ousmane Sonko def na ko ci kanamu xalif bi. Mu nekk lu amam solo loo xam te ni am na ñu mu neexul. Ñu dem ci màggal gi, màggal gi continuer ba jeex. Am na ñoo xam te dañ doon wër di dem ci kër kilifa yi di yàq der Ousmane Sonko, di wax ci passeport diplomatique, coow yëpp am na fi, passeport diplomatique lii nangam nangam, dugal fa xaalis bu baree bari, te loolu mooy dëgg. Dugal fa xaalis bu bëri, ñu ni lii moom moo ko tere woon, lii moom moo ko bloqué woon, lii moo taxoon amul, Ousmane Sonko taxoon amul, lu ne ñu wax ko. Mu noppi rek continuer ñoom ñu def suñu màggal, màggal gi jeex. Instant fan la ñu mujj? Ñi nga xamante ni ñoo doon dem di wër kër sëriñ si di yàq der, di manipuler, instant ñoom ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Instant ñoom ñoo nekk jàkkaarloog ñii nga xamante ni ñooy ay murit yu bari, ñoom la nit ñi mere, ñoom ñoo nekk di wut ay justificatif. Ministre bi affaire transport nga xam te ne bokkoon na ci ñi doon wër di dem ci kër kilifa yi di yàq, moom ñeneen ñi mu àndal, xool leen fi mu mujj instant bii nii. Ministre Dianté nga xam te mooy ministre du travail génn wax burdu bi mu wax tey ji, génn na ci journal di jéem a justifié wu. Démb li mu wax mujj gi, wax ji yëpp lépp dafa wëlbatiku ci ñi doon wër di jëm a yàq deru président Ousmane Sonko. Instant ñoo wër di def di justifié wu. Pastef ñi ngi ni teg toog jàpp seen njàmbur, Ousmane Sonko mi ngi ni toog jàpp njàmbur ba convoqué na lii di bureau Assemblée nationale bi tey pour benn réunion bu amam solo. Nga gis ni ñan ñoo nekk di justifié wu, ñan ñoo nekk ci ay jafe-jafe, ñan ñoo nekk ci ay coow, mooy ñi doon yéen yónnee, ñi doon jéem a def ay manipulation, di jéem a yàq ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko bi Touba, ñoo nekk ci ay jafe-jafe tey. Dianté génn di wax ni képp koo xam te ne liggéey si woo, maanaam dañ lay laaj demande d'explication. Man jàpp naa ne réew mi bu ñu amee ñenn ñi nga xam te dañ leen war a laaj demande d'explication, bu amee ñenn ñoo xamante ni dañoo war a jox askan wi explication, demande d'explication, nguur gi la ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci lu baree baree bari loo xam te da ko diggoon askan wi, askan wi di ko xaar ci reddition des comptes, ci li nga xam mooy justice pour ñi nga xam te dañ leen fay rey, ci li nga xamante ni mooy agriculture bii, li nga xam te ni da ko waxoon ci déclaration de patrimoine ak leneen ak leneen. Moom moo ñu war a jox demande d'explication, mais du ñi nga xam te dañoo demoon màggal ak ñi nga xam te ne liggéey si wuñu. Mais gis nañ ni tey ministre bi coow li topp na ko ba muy wut justificatif di jéem a justifié wu. Demande d'explication président moo ñu ko war a jox, moom mi waxoon ni sëgëm moom moo laaj Caaroy 44 pour mu leer, maanaam loo xamante ni amoon na plus de 40 ans, sëgëm loo xamante ni am na plus de matul sax 3 at, mooy li nga xamante ni moo fi xewoon 2021 gi demoon noonu. Donc ñu koy laaj demande d'explication. La moo tax justice amul ci ñu doon ñu fi rey, la moo tax justice amul ci alalu Sénégal bi nga xam te dañ koo këpp, dinañ ci ñëw benn par benn. Moo tax ma ni Sonko, Pastef, Yàlla xam ne ku leen sonk sànq, parce que tooñuñu kenn, amaluñu kenn xol bu bon. Moo tax ñi nga xam te dañoo amal xel bu bon.
Xamee ni ci la ñu war a dem 2027 te mooy élection locale yi. Bëgg-bëgg bii Ousmane Sonko am nag, mboolem politiciens yi nekk ci réew mi moom la ñu bëgg, waaye ñi ma wuñu cee wax. Lan mooy seen problème? Société civile bi, lan mooy seen problème ñoom it ba mënuñoo génn wax ci président Bassirou Diomaye Faye ngir pousser ko mu jàpp datu élection yi nga xamee ni par la force dañ cee war a dem 2027? Lan mooy problème bi? C'est-à-dire que ci lii rek ngay xamee ni vraiment mboolem ñi ngeen di gis ñu nekk ci réew mi di wax ni dañuy xeexal réew mi, xeexaluñu réew mi, Ousmane Sonko la ñuy xeex. Ousmane Sonko la ñuy xeex. Li tax mooy ñun ñëpp xam nañu ni fii ñu toll nii ci jamono jii, presque 2027 yegsi na, bu soobee Yàlla ñu war cee dem ci ay élection yoo xamee ni sénégalais yi ñoo ko moom, ngir war a mën a dugg ci ay urne tànn seeni njiitu goxum réew. Ñu bëgg leen koo xañ wala boo xamaguñu mu nekk kumpa ci ñoom, parce que am na loo xamee ni say Bu ci nit waree dem, teel ko ko wax mu waajal boppam, day nekk farata. Ni bu ca yeggee def ko ni muy nekk farata, parce que boo bàyyee ba mu ni këtti ni jonn nga doog ko ko wax, te boobu fekk la mu war a préparer ci ay jumtukaay ngir mën a bokk ca ñay wate amu ko, lor nga ko, lor nga ko. Léegi nga gis ni société civile yi ngeen daan gis ñuy tëb di dal, Ousmane Sonko képp seen problème kese, parce que ñun ñëpp xam nañu ni fii ñu toll nii Diomaye nangoo gute génne décret bi wone datu élection yi. Su fekkoon ni dafa fekk ba tey Ousmane Sonko di nekk ci gouvernement, kon ñoom ñëpp ñoo ngi tëb di dal mel ne ay sang lañ ŋànk ko ci àdduna bi, élection, élection, élection. Léegi Yàlla dogal na ni Ousmane Sonko moom nekkatu ci gouvernement bi, waaye ba tey la mu daan réclamer ca jamonoy Macky Sall mooy kenn du fommi élection. La mu doon réclamer ba mu nekkee ci premier ministre mooy élection kenn du ko fomm. Loolu la continuer di wax tey. Ñi nga xamee ni ñooy woowee seen bopp ay société civile ak neneen ak neneen, te wax ni as ak yaanaamaar, ay ñoom yaanaamaar ak ñooñu ci nga xamee ni gars yi gëmuñu dara, c'est-à-dire que ñoom Ousmane Sonko kenn moo leen di déranger, parce que nag Ousmane Sonko dafa nekk fitna ci képp koo xamee ne sa bopp moo la ñor, ngay mbuboo ni réew mi moo la ñor. Beneen bi ci des mooy kii nga xamee ne mooy njiiti réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Ndeem taxaw nga tëgg sa parti, ñépp di la gis, nga ni parti bi nga yor juddu na tey, màgg na tey, am na doole tey, ay la yéwén, tëggal ko combat tey, mu sëgg bëre tey ba xam dina daan tey. Déedéet, day daanu tey, parce que ki muy bëreel te mooy Ousmane Sonko moo ko man man ay moroomam. Sa waay, élection la ñu bëgg dem.
Jël la bojj bojjal la ñoŋ mante la, da ngay def table rasée, da ngay dem ci suuf. Seetlu leen loolu, xool leen rek ñi fi dàqoon wax ay toj-toj ci ñoom ñépp. Damaa xamul nag moom moo leen di woo. Ku ci def toj-toj wala nga wax toj-toj ba gars yi bojj bojjal la ba kii, damaa xamul moom moo lay woo ne la régleel wala nangam nangam. Mais ñoom dañuy dem, dañuy daal def table rasée. Gisatu leen ay Ajuma Sow, ay Serigne Gueye Diop, Yankhoba Diémé mi gis ngeen ko 2 semaines a ngi nii sama kii yoo xam ne si kenn dégg ko fenn. Te del xool, gis nga supame bii di soggi soggi nii, léegi tey ngeen gis ko mu def table rasée. Mais moom lenn mooy problème, mooy daa bëgg bët. Moom problème mu vidéo la am, xam nga influenceur la, moom daa bëgg bët, moom problème mu nëbbutu la am. Gis naa léegi benn vidéo, ma ngay defaraat grand mbubu ba, barke alxuraan, xëcc xëcc mbaaxana mi nag ba mbaaxana mi. Non, Sénégal neex na. Xool, damay seetaan vidéo bi, ma ne ñu lan lañ def Yàlla ba mérité ministre yi? Lii mooy suñ ministre. Xoolal waa ji ki démb ki nu mu tudd jante, gis ngeen ko. Ñoom ñëppay def table rasée, maanaam ñoom bëgg nañoo wax de, mais saa bu ñu waxee wax toj toj, maanaam dañ seen yëf yi moo amul barke. Maanaam seen nguuru gii ñu def nii daa amul barke, ndax dañ koo sàcc. Mbir boo ko sàccee, Yàlla du ci jàpp, amul barke. Moo tax saa ku ci wax rek wala nga def rek, da nga def jawaab wala nga def toj penc woo xamante ne nii dalay topp. Te gis nga Touba gee ñu ne moom la ñuy jéem a conquérir, ne ñoom ñoo koy jéem a conquérir de, di fa jéem a yàqal Ousmane Sonko, ñoo fay yàqalewaat. Gisu leen ci ginnaaw duul yi ñu jëloon pour duulal ko Ousmane Sonko Touba, jël seen ay nit ñu naan dañuy porter plainte, lu ñu dugg ca. Xool leen rek, xool leen Lat Ndiaye ak jante mi liñ def ci diggante bi, dañuy màbbal lépp. Te gis nga waa Touba, ay bu ngeen fexee ba waa Touba maanaam la leen fa xaw a bëgg ku si néew bañ leen. Te gis gaw ma sax ne am na ñu leen fa bëgg. Di ngeen ruux siiru ma ci baaraam ba de, barke alxuraan, di ngeen xam ne tekkiwu leen dara démb, tekkiwu leen ko tey, duulkat yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, gars yi, maa leen nuyu di leen ziar. Waa Pastef yi ma gis ñu naan ñuy jéem a waane waane lu naan dañuy jéem a défendre Mamadou Lamine Dianté. Leen lu ci seen yoon ci problème mu Mamadou Lamine Dianté? Lan moo ci seen yoon? Waane ngeen nag, yéen xalaat ngeen une seule fois, benn yoon rek xalaat ngeen ko mu nekkoon contraire bi, affaire bi nekkoon président Ousmane Sonko la, wala mu nekk ku bokk ci président Ousmane Sonko ku ko jege. Xalaat ngeen benn yoon ku bokk ci parti mbeeraay boobu génn naan day défendre, da koy défendre? Lu ci seen yoon? Yéen kay bu ngeen ko mënee pëtaxal, pëtaxal leen ko. Su ngeen ko mënul, ngeen maandu ci. Waaye may wax am ci ñu génn daal dañuy def ay post ak dañuy def ay nangam. Gis ngeen, réglé leen. Dëkku leen Touba, xamu leen Touba, ba leen ko ak waa Touba yi. Bala ngeen a jekk da ngeen ñoo créer problème boo xamante ne nii Ñi dëkk Touba rek ñooy amaat problème mu nekk fi di lijjantiwaat ak li yéen ngeen toog ca seen département ya wala ca seen région ya, xamu leen lu xew. Waa Touba yi la amal problème, moo nekk ci dëgg ak moo nekkul ci dëgg, seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci. Li ngeen war a def mooy kalu ci. On est en politique, politique lañ nekk. Du yéen, yéen a ko war a defaraatal, yéen a ko war a kiyal. Bu amee dëgg ak bu ko amul dëgg, seen yoon néew ci. Politique lañ nekk. Baleen leen ñu patax, baleen leen ñu patax. Moo ne ci dëgg, moo newul ci dëgg, seen yoon nekku ci. Waane ngeen de, waane ngeen te bu doon yéen de, ñoom buñ génn duulal leen, gën leen a duulal, gën leen a pataxal, duñ ne duñ mas a génn naan dañ leen di défendre, duñ mas a génn naan yéen a nekk ci dëgg rek, nekku leen ci dëgg. Waane ngeen torop. Am na ci yenn responsable yoo xam ne si dafa am ñu ma leen rusee rek, waaye kon seen tur laay tudd. Yéen ku leen gën a waane Yàlla sàkk ko réglé leen, ngeen maandu. Soof ngeen torop te bëgg ay diw dafa constance ak diw dafa am dafa dégg dafa laa. Réglé leen, soof ngeen lool.
179 demandes d'explication ci fair play. Yow kay neel sëñ Bamba nga bëgg a jox demande rek, non direct à la but. Yow neel sëñ Bamba borom jàkkee géej gi moom nga bëgg a jox demande d'explication. Ñun ragalul loolu. Def ko 2000 ngir Yàlla, boole ma ci. Ma ne monsieur moi sa paxe bakkan yaa gàtt àlluwa, gàtt xam-xam yi. Lenn li boo ko naree def sax, xanaa boo ci rusul nit ñi nga rus ci sëñ bi. Waaw, yow yoonu murit nga offensé. Yow lii offense au tarixa murit la. Man xëri satub kocc bi laa wax de, barke yow mal xiyam maa mënta yéen doog isbu yi ak màggal ba ngoon jot ma taal sa oto naan damay liggéey. Non, du ma ko def, xalaatuma ko. Waaw, loolu maanaam ray nit ki la te sa loxo du ko laal. Isbu yi nga xam ne seenub raxas day fëqi bool Tuubaa, dof yii nga xam ni boo leen nganee ak màggal, ñoom murit ñoom dañuy mël ni yow bi nga ñëw da nga leen da ngaa xiif. Ndax nga lekk ci ndawal li ba regg, casserole yi yéeg, nga taal sa oto asamaan bu set naan da ngay liggéey. May wax mu naan way j'ai préparé 179 demandes d'explication. Waxoo leen wax ji de, da ngeen a yaakaar ne vous êtes incroyable. Ngeen dem Touba di ziyaare sëñ bi, sëñ bi iri leen ci ruq di leen yedd. Lii mooy def effet. Non, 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 non. Wa liggéeyee ñu tàgg la, woo maa liggéeyee ñun la liggéeyal te bàyyi wax ji. Voilà, nii la kaa bi demee. Loolooy dagg seenu xol ci fair play. Non, yow soof nga te gàtt àlluwa. Barki Alxuraan, yaa soof te gàtt àlluwa te ñàkk bayre nag, ñàkk bayre. Yow offensé woo kenn ku dul Maam Bamba. Yow yaa jëkk, yaa gàtt carrière. Barke yow yaa gàtt carrière nii cok. Excuse me de.